Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk itam rek ci suñu ay itam nag waxtaan yi nga xamante ni dafay ñeel réew mi. Boobu léegi nag ñu ngi doon wër Serigne Omar Deme, ngeen xam taxawaayam ci politique fii ci diwaanu Thiès. Mu nekk nag nit ku nga xamante ni Thiès kenn doo politique te boolewu ko ci. Tey nag ñu war ba gis ko. Serigne Omar, namoon nañu lool, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay sant di la ziar. Waaye ngor nga moo gis ma ne bañ nga lool ci ay seize lañ toog pour mun a waxtaan. Loolu moo tax quoi, wallaay. Mais ñoo ngi leen di ziar, di ziare réew mi, di ziare ñëpp, di ziare kilifa diine yi, waaw. Wallaay.
Voilà, comme ni ma ko waxee rek, ku la xam-xam ci politique daanaka rek léegi mu mat 2 at. Tey jii gis nañ ni que am na fu ngeen bokkoon, ka ngeen àndaloon nekkatu fi, ñeneen ñoo fi nekk, mu di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, tëraloon projet Sénégalais yi ànd ak ñoom ci 54%. Waaye itam nag matul sax daanaka 2 at ñu ngi dégg ay coow. Nga nekk nag nit ku nga xamante ni am nga gis-gis bu yaatu ci ñaari nit yuy ànd, waaye tamit ci doxalin réew mi. Naka nga gisee li nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy dégg ci coow réew mi?
Ah, man de boo sañoon li am doo am. Wax dëgg Yàlla, Yàlla bëggul fitna. Alxuraan moo ko wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa. Fitna bu tàkkee bu la xam fu muy yem. Sañoon nag dañuy am jàmm, ndax bu ñu amee jàmm réew mi am jàmm. Mais ak mer, xuloo, dugg ci yu kenn xamul daal du doxal dara. Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañu. Coow li moo bari depuis kaso yi buñ ko commencé di tëj di tëjji di tëj di tëjji laa xam ne réew mi dina toll ci problème bi.
Tëj tëj, c'est-à-dire?
Tëj bi mooy ni ñuy yóbbu ci kaso di leen tëj. Dañ leen joxe nañ caution, jox nañ juge yi, juge yi di topp te juge yi nag attention, dañoo ragal Yàlla. Ñoom seen liggéey rek la ñuy def de.
Mooy juge yi yor dossier.
Maa la ko wax, seen liggéey lañ yor, ndax kenn du jëndee àdduna àllaaxira, jaru ko. Àllaaxira dafa metti, loo xam ne ale la am amul retour, xamoon looy fekki. Du la ko jaral. Ñoom seen liggéey la ñuy def. Bu ñu toppee nag ba xam ne ñoom li ñuy topp gisuñu ci dara, dañuy bàyyi borom dem. Te est-ce que xam nga lu ëpp solo ci àddina? Mooy nga téye li jéggal ko, kooku sa bàmmeel day yaatu. Yàlla Yàlla musal ci bàmmeel bu xam. Sénégal yëpp ay bokk, yëpp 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 bokk la, dañ moytu yu bari. Su ma sañoon nag ñoom it ñoo demoon élection, Yàlla jox leen réew mi, dañu ànd. Xuloo bi dafa gaaw.
Non, xuloo la wala ñàkk déggoo?
Non, xam nga problème ñàkk déggoo am na ci, yëpp am na ci. Ak ñi nga xam ne dañoo nekk seen ginnaaw di jaxase pour mun a am dara, loolu leen dal.
Kon daa am ñuy jaxase instant.
Mais bu dul woon loolu ñoom duñ joxe, ndax ki lu président Yàlla moo ko dooleel. Nit bu nekkee président, heure buñ la soxlaalee jëlal caq bu ndaw bi solo la ko, jël yëpp solo la ko, képp ku doon sa xarit nga xam nu mu ànd ak yow, ndax beneen nit ngay doon.
Kon Diomaye dafa am maanaam beneen, maanaam leneen lu doole ko ci moom.
Mais Yàllaa ko dolli. Mais état kay xam ngeen du caaxaan. État du caaxaan. Kuy fooy état yaa xamul luy état. Ma sañoon ñu ànd, man ma sañoon ñu ànd.
Mais tey jii ñu bëri ci ñu nga xamante ni ci ku jege lañ bokk, maanaam ci lañ bokkoon sax, ku mel ni Mimi Touré, tey jii bu ñu gisee position am, mu jël ay nit di leen invité ci coalition Diomaye président, loolu te sax ñoo la ci doon xaar yow.
Moom man moom jàmm dëgg Yàlla, man moom maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Moom du ma genre nit yooyu.
Kon yow fas yéene woo dem coalition Diomaye président?
Non, non. Non, man moom sëñ bi maa ngi daal fi ma nekk di xaar Yàlla.
Fan nga nekk?
Man élection locale kii député kan la àndaloon? Ku mu àndaloon?
Maguette Sène.
Man Maguette Sène, man du ma bokk ci Maguette Sène ba pare di ci def, di ci góorgóorlu, di ànd ak Adama Diallo te Yàlla tax, di ànd ak Adama te Yàlla tax, may dem di gis leen di.
Mais tey jii ñoom mën nañoo xëy à tout moment de.
Alors ñoom seen kii la.
Buñ demee saa yow demoo.
Non, man moom lu wër-wër lépp lu jox réew mi jàmm, réew mi fu mu toll, réew mi fu mu toll dañoo war a waxtaan def gouvernement d'union nationale. Ndax réew mi de ñëpp a sonn. Réew mi ku la ne day dox rek waxu lu am.
Mais est-ce que itam loolu dina mën a nekk gouvernement d'union nationale?
Waxtaan ba jubóo.
Waa Pastef ñu ngi taxaw kat jàppale képp.
Non, xoolal fii benn réew, benn parti mënut a gouverner Sénégal. Ku yaakaar ne aussi sa parti rek bu na la yóbbu nga nekk président, da ngay nax sa bopp. Ñoom bu ñuy dem coalition lay yóbbu, te coalition bi da ngay dégg ñu naan amuñu doole. Am nañ doole de, ndax dañoo indi seen i nit cotisé dem liggéey. Te su leen nit ñi wonee ginnaaw nu muy demee, coalition mooy dëkk fii ku fi gagné coalition la. Diomaye président boobu kenn war koo bàyyi muy nax saay.
Mais bu dee nag tey jii nag lépp Pastef la jógee nag, bu dee lépp ci barke Ousmane Sonko la.
Diomaye Yàllaa ko fal de.
Kon Sonko fal ko.
Déedéet, kenn mënu fal kenn ku dul suñ borom.
Mais Sonko moo wàcce campagne.
Mooy sabab bi.
Ne Sonko mooy Diomaye.
Non, mooy sabab. Est-ce que loolu dëggu la? Kenn mënu fal nit ku dul suñ borom, loolu caaxaan la. Buñ laajee Diomaye ndax yow 2029 yaa nekk candidat, lu mu lay wax? Mu ne dama xamul ndax dinaa ko fekk. Jullit la. Waaye déggu gaaw gi nga xam ne dëgg toog fi ñu la malaise, am nga malaise, dégg nga loolu looy xalaat 2029? Ousmane Sonko nag moo xeex xeex bi. Boo xeexee xeex bi nag, da ngeen di continuer ci xeex bi, àndu ci, dëggu ci. Mais des na de. Diomaye Yàllaa ko fal. Kaso lañ ne woon ci koor gi, dem wooree palais. Bu leen jëy doomu aadama, nañu bàyyi nit ñi ñuy jay, duñu dara. Soo leen nee duñ dara ñu mer. Nit du dara. Xam nga kuy dara? Kii ci kaw. Xam nga kuy dara? Seydina Muhammad ak suñu mag ñu baax yi nga xam ne war nañu yoon te kenn gumbuwul. Mag ñi dañu jëmbat Sénégal, bu ko nit dee da koy xeex, da koy sonn. Mag ñi daal.
Mais par rapport tey jii ak yenn attaques yi, ndax itam gis nañu ñu bëri ci ay ndaw yu bokk Pastef bi ñu commencé itam nag gis daal ñàkk déggoo am ci lañ commencé itam nag ñoom yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci président Diomaye.
Waaw, xam nga kàddu yu ñagas moom, bu ko di yëkkatee di ko teg ci moroomu jullitam, xoolal fu mu juddoo ak kuy waajuram. Doomu daara maa doomu nit ku baax, kuy xalaat borom, kuy xalaat Yàlla, xalaat àllaaxira, doo teg nit ku ñaaw, maa doo sosal nit. Loolu mbiru Yàlla la. Xam nga ne yow Thierno Abou lañ la tuddi, doo xaste. Koo gis mu xaste, xoolal fi mu bokk. Ah, xool li ma la wax rek: xas gor, tuumaal, wax li nga ko war ta wax, foo ko teg? Réew mi fi mu toll, li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane waxoon, mu commencé woon ci temps Macky Sall, rey yi bari yëpp bari, mu ne nañ sangat réew mi. Sénégal nag léegi lañ ko war a sangat. Maa mu taxaw sangat bopp jot na nag, il est temps. Mag ñi wax nañ, bind nañ, ñaan nañ, def nañ ñu ne sa morom jullit nga ñaan ko jéggalal diw mu bañ. Bul fàtte di nga dem, di nga dem, di nga bu dee ngoon dañ ne acc, bu dee guddi dañ ne fanaani. Summa amaatahu fa aqbalahu. Dina am de.
Mais tey jii Thiès itam nekk fi ñu dëkk, ku ne xam sa taxawaay nga am relation ak leader politique yi, situation politique Thiès ak itam maire yi fi nekk, ndax daanaka mën ngeen ko def, maire yi fi nekk yëpp c'est grâce à Ousmane Sonko la ñu nekkee maire. Tey jii situation boobu nan lañ ko mën a jàngatee?
Waaw, xam nga maire yi fi nekk jamono jooju Ousmane Sonko moo xew. Ñu falu ci mbiram, mais ànd bi daanaka yàqu na. Xam nga maire yi àndoon ak Ousmane Sonko yëpp, kenn lañ ci dul falaat, parce que duñ jël kenn di ko falaat, seen nit la ñuy falaat. Parce que dañoo gëm seen nit. Sonko. Gis nga bi ñuy dem élection député yi, daa taxaw mu ne Pastef laay demee. Voilà, ba loolu kon bu élection locale yi ñëwee, seen nit la ñu fal. Waaw, xam loolu nag.
Est-ce que du genre wor yi la xalaatoon moo tax, ndax bëri nañu wor?
Xam nga wor, xam nga loo gis wor xëy na, mais daal gisuma wor man. Dama gis ànd ngir Yàlla moo amul. Man may ànd yow amul, ngir Yàlla rek laay ànd yow. Mais tey boo waxee farloo leader bi ñëw taxaw di la waar maa di la saaga, loolu amul njëriñ. Doomu leer du xas kenn, doomu leer maa la ko wax.
Mais doxalinu maire yi, ndax am nga yaakaar dina nekkaat ci seen mairie bi?
Waaw, bu ñu góor bu ñu liggéey, waaw, Babacar de moo ngi liggéey.
Babacar Diop, maire de la ville de Thiès.
Babacar Diop moo ngi liggéey. Ku soxorul xam ne moo ngi ci yoon bi.
Kon am na chance nekkaat maire.
Bien sûr, bu amee coalition bu dëgër dina mën a nekkaat maire.
Coalition ci naka? Day dem coalition Diomaye président wala?
Non, moo xam. Xam naa daal ku ko yéene jàppale ko. Man de tey suñ ma laajoon dinaa ko yéene, ah, ndax moo ngi liggéey. Xam nga tey mënoo fi teg, ah, gisaguma ko. Nga teg fi nit, man daal li ma gis mooy moo ngi liggéey. Ousmane Diagne it moo ngi liggéey. Ñaari maire yi.
Jiite.
Jiite, bon, quand même man miinuma ko, mais gisuma fa liggéey.
Mais nga dëkk ci commune am te xamoo jiite.
Non, non, soxlawuma. Mosul ñëw ci man, soxlawuma ko.
Yow tamit xamoo ko.
Non, gis Non, non, des na.
Mais liggéeyam, taxawaayam ci biir. Kan moom jiite?
Waaw, des. Maire daal day mel ni Babacar Diop. Xam nga Babacar moo ngi seeti ñëpp. Man bu ma njëkkee toog ak moom waxtaan, dama ne Babacar seeti ñëpp, ku ànd yow ak ku àndut ak yow, dama seeti leen.
Kon maire, même bu dee am na ñoo xam te ne ànd nañu yow sax, da nga war a maslaa ànd ak ñoom.
Yaa dem war a wuti. Ousmane Diagne du nelaw R100, man am naa fa kër. Du nelaw, day dem ci yëpp. Mais tey nord bi y a problème.
Mais pourtant Mamadou Diakhaté moom Birame Souleye moo ko jox mairie bi.
Massamba Diop ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo tëdd di nelaw, Massamba Diop di génn di def ci nord bi lu kenn deful. Te biir Pastef la àndaloon.
Seen allié la woon.
Allié Pastef la woon, mais kooku tey bu amee fulla, est-ce que dina nangu kii nekk foofu jiite waat ko? Mënut a nekk. Ndax man xam gis naa ñu mu jariñ, ah. Gis naa ñu mu jariñ. Gis naa ñu mu jariñ. Ouest bi ñun dañoo am suñu candidat ñun.
Muy kan?
Non, jarta wax.
Ah, déet, wax.
Non, non, loolu kenn du ko wax. Loolu bu koy wax ca kaw lañ ko, mais ñun am nañ suñu candidat ci ouest bi.
Xanaa Habib Vitin nga bëgg a wax.
Non, man Habib Vitin sama xarit la, sama mbir la, gëj naa ko dégg sax, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy ñaan, dara xewul. Bu ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nga man mosul ñëw sama kër, man rek maa doon daagu di dem kër. Te man Déedéet, non, non, man du ñëw yooyu.
Mais ñëwoon na la.
Est-ce que man xam nga am na ñoo xam ne dañoo bëgg dëkk bi, dañuy dem ba guddi rocceeku ñëw sama kër toog waxtaan ak dara nga la sama diggante, man maa xoolaat. Jàmm la, lépp lu ma ko yéene ci lu bon, Yàlla naa ko ci jiitu. Mais am na loo xam ne da koy seggaat. Man su may ànd ak nit damay xool. Mais xam naa.
Mais ku mel ni Abdoulaye Dièye.
Sama xarit la. Politique boole wuñu.
Ñu bëri sax ñu ngi doon waaj.
Lu mu am njariñ.
Est-ce que demul coalition Diomaye président, est-ce que dina ma.
Non, man loolu awma ci lu leer. Xam naa daal suma xarit la. Ànd nañu. Liggéey naa ci coalition bu fa kenn liggéey. Moo toog waxal ko boppam. Ca ngeen de càmm.
Élection bi yeesu.
Élection locale yaag bi mu nekkee. Liggéey naa fa lu fa kenn liggéey. Moo tax ma bokk ko ndax Ablaye gor la de. Moo tax mu ne ma paa dem. Sigi jot na bu dee 10 sept yëpp moo ko indi. Kooku xam na démb, xam na lépp. Yàlla moo tax may wax. Wax na ko, gor la. Mais politique dafa am nu muy doxee. Da ngay dem ba ci biir, nga xam ne lii doyul sa xel, dalatul sa xel, nga toog xool li dal sa xel nga dem dem. Dëkk bi kan moo fi gënoon taxaw docteur Pape Amadou Ndiaye? Amul, amu fi de. Amu fi de. APR li leen dal, bi ñu daan ñoom Pape Malick Sow, ñoom Pape Malick Sow, amul lu mu deful ca noonu. Jël na ay millions def ko consultation gratuite, te gis moo ko def ca noonu. Xanaa Massamba Diop.
Mais tey jii lan moo nar a régler problème bi, maanaam pour itam local bi di ñëw, ndax sëñ Omar Deme dafa war a maanaam proposer ab coalition?
Ñun dañuy dox coalition, maa ngi wax ak ñëpp, xeebuñu kenn, ku ñëw ñu wax ak yow. Lu waay war a am, am ko, mais ñun au niveau ouest, ñoo wut, am nañu candidat, am nañ suñu candidat, man de am naa ko ba ma ko jox.
Xam naa waxtaan bi neex na, mais tey jii boo amoon benn question, président Ousmane Sonko jiite parti Pastef mu ngi seetaan, président Diomaye amaana mën na ko gis, ban conseil nga leen jox ñoom ñaar ci seen diggante ci 1 minute wala 2 minute?
Dañu ànd te Yàlla tax, te seen xale yi di xaste, du cadre leen te leen xaste bi.
Mais Diomaye ak Sonko moom waruñoo taxali ko ala kulli
Ah, baaxul si réew mi. Képp ku ne baax na ci réew mi, naa fekk nga. Mais nag lu Yàlla jeexal jeex na. Yàlla
Li nga wax dafa mel dafa am benn langage ko de, xanaa seen diggante dafa jeex.
Non, dama ne du Yàlla jeexal jeex na. Man bugguma seen tàqali ko, mais du Yàlla jeexal jeex na. Man bi ñuy def élection kii, Ànd Nawle laa àndaloon def élection député. Maa liste bi am Thiès, maa ko teg, maa teg ki nekk Kayar, premier adjoint maire bu Kayar, Mamadou Ba, mu def résultat bu mucc ayib. Jël ñoom Ibrahima Diallo teg, jël Abdou Karim teg, Boubacar Ly teg. Boubacar Ly moo nekkoon tête de liste départementale, indi ñoom Kankou Diagne. Di leen sant ñoom ñëpp. Yàlla def nag moteur bi Adama Diallo la, dem ci waxtaan ak Adama ak Maguette Sène. Maguette Sène dama doxalal te maa ngi am na ñoom ànd bu rafet. Jël Cheikhou Thiamé, maa ngi ko nuyu, teg ñu ànd liggéey. Ñoom dañu ànd, ñoom ñu wutaloo bu ñuy wut, man ànduma ak ñoom. Su ma sañoon dañu ànd, mais Sénégal fi mu jëm dalu xel. Maa ngi dégg sama mag Serigne Habib Sy, Serigne Habib mu Tivaouane, mu Serigne Moustapha Jamil, mu naan kii ne ci Sénégal. Sénégal tey ku nekk ci réew mi da ngay xalaat war ngaa tiit. Lu ñu war a yokk ci ñaan, dañ yokk ñaan. Fitna bu tàkkee bul xam fu mu yem.
Waaw, dafa am fitna bu ñu yëngal.
Non, yëngu na bu yàgg, Yàlla moo ci dakk ak ñaanu mag ñu baax yi. Ndax tey boo xoolee ñu naan diw tëj nañu, ñi ñu tëj ci kaso bi ñu bàyyi leen ñu dem. Ku ci
Mais bu dee dañoo lekk alal réew mi nag, dañuy bàyyi ñu
Mais ba léegi kenn waxagul di diw lekk na, dañ leen takkal lam ñu dem seen yoon. Xam nga, ma wax la benn secret. Doomu Louga nga tëj, doomu Saint-Louis nga tëj, doomu Fuuta nga tëj, doomu Thiès nga tëj. Ñi nekk Dakar di pour ci yeneen parti yi, ñu jël leen tëj leen, di leen xooxatal, di leen napp. Lat Diop nga tëjoon ko te génnewu leen preuve ba tey. Xam nga lu ma la jël Badara Gadiaga tëj, indigu leen preuve, jël Abdou Nguer tëj, ngeen dem ba ci biir ngeen bàyyi ko mu dem. Waa loolu nga xam ne justice bi def na lu ñu war a def. Ñoom bu ñu la toppee gisuñ, dañ lay bàyyi de. Gis nga, boo téye ni ci téye ni ci fen, boo demee dem safara. Te loolu duñ ko def ñoom. Ku ci chrétien du ko def, ku ci jullit du ko def. Jaru ko. Fii lu yàgg yàgg fii da ngay jóg dem sa. Bu dee ngoon bàmmeel dina la xaar, bu dee guddi di nga fanaani. Du ko jar. Adduna bi jarul yenn yi. Man de suñu ma ne woon rek jàpp nañu diw ci lii, ñu après nga ne ko nekk na lii, mais boobu léegi comme ñoo ngi leen tëj, kenn waxul dara, kenn génnewul dara, nañ leen bàyyi ñu dem seen kër toog, ñu takk leen ay la topp enquête bi.
Jërëjëf.
Loolu dong la. Man nag sama kàddu gu mujj, xulóowuma kenn. Yàlla laa gëm ak yonent bi. Li ma Yàlla di defal ci askan ci nga xam ne Yàlla moo ma boole ak ñoom. Muy Mor Gueye sopp na bi, ñëpp xam ne sama diggante ak moom te du politique. Di Waly Faye.
Mor Gueye men.
Waaw, Waly Faye. Mu nekk Saly, yor dossier Jamil. Am na sama benn jarbaat bi ñuy wax Idrissa Ciss, Pape Birom, doom Mamar Ciss suma doom la, bàyyi moo ma ko dénk ne ma sama doom a ngi nii. Ñooñu du politique.
Mais kóllëre la.
Am na koo xam ne moo ngi fee ñu koy Baye Niass, moo ngi Kër Moussa, lu muy def ci àdduna man la ci jiital. Te ma bokk na kër Cheikh Oumar Foutiyou. Am nañ doon toog di wax ku sama am ànd ak Cheikh Oumar dem jiyaat, mais dara kër Thierno Abou Dia la jàngee alxuraan. Loolu wax 72, ma jógee fa dem Fuuta 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80 laa ñëwaat fii. Dégg nga, di gërëm kilifa diine yi ci Sénégal yëpp, waxuma kenn.
Jërëjëf Thierno.
Asuma nag ñi nekk Thiès. Di gërëm it Xaadim Lo Gaydel, ndax lu mu ne réew mi moom xam na, yërëm na askan wi, mu wax ci Sénégal fi mu toll, kilifa yëpp a war a waxtaan, fàtte lu passé, wut lu bees. Fitna baaxul de. Yar seen njaboot yi, bàyyi mag ñi ñuy saaga. Li ma gën a metti, Suñu sëriñ su baax ci ñuy dendale ay metti na ma.
Jërëjëf.
Abu dañ ñaanal aussi taskatu xabaar yi ci réew mi yëpp. Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, incha Allah.
Ba ci télé yi Youssou Ndour, télé Maïmouna Ndir, télé yooyu yëpp, tey képp ku nekk ci presse am nga lu la naqari, génne leen it lu neex Yàlla ak lu neex yonent. Ndax man ku mu njëkk a tàllal micro 2014 mooy Omar Sarr. Boobu moom liggéey ak Sey Latir. Dégg nga, man contre ma, mais am na ñu ma àndal politique ci kattan suñu borom. Tey man fi ma fekk lañ may fekk, lu dul lu baax amul lu ma doon. Parti mag ñi ci nekk te màgget war a bàyyi nañ jox xale yi moo gën. Moo nekk parti socialiste nekk fu ne.
Merci beaucoup.
Am na xale yu ko yor ko mun a yor.
Jërëjëf sëñ
Xam nga loolu, nañ bàyyi histoire bi te ànd te Yàlla tax. Yàlla defal ñu jàmm. Man yéen ma wër ba wax, dama ne woon man jamono yi mënu maa wax, ndax man nit bu bëgguma wax may wax, man du ma attaqué kenn. Man du ma attaqué kenn, du ma xas kenn, mais suñu waxtaanee ba déggoo rek, Yàlla mun nañu dimbali. Yooyu maa ngi lay gërëm di la sant. Taalibe alxuraan nga. Ku la jox kaamil bi nii nga def ci li ci war. Aadama mii Yàlla ma boole samay njaboot ngeen. Yàlla Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Defal ñu sutura.
Merci beaucoup.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di gërëm nag sama xarit bi nga xam foo ma gis-gis ko, muy grand serigne de Thiès. Moom sama wóolare la, sama xarit la de. Di gërëm waa Thiénaba. Man Thiénaba foofu laay mooy sama waxtaanukaay. Di gërëm sama baay sëñ Assane Seck ak Baye Diop Seck ñu fa nekk, ak sama sëñ Adama Seck ak waa kër Baye Cheikh Tidiane Seck. Man boobu mooy sama waxtaanukaay. Heure ba feexee rek dem naa waxtaan.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla dafa jàmm, defal sutura. Di gërëm kilifa diine nekk ci réew mi yëpp daal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Mbokk yi, mu noonu mu nekkoon waxtaan bu nga xamante ni feggoon nañ ko ak Sëñ Omar Deme ci tolluwaay réew mi, rawatina nag la nga xamante ni moom moo di li ñuy gis temps yi nii, mu di mbirum diggante njiitu réew mi ak son premier ministre. Nag ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla wis ndox mu sedd. Dégg ngeen précision aussi Omar Deme yi ki nekkoon ci réalisation bi di Adama Ndiaye. Mbokk yi, beneen yoon ak seen biir Thiès Info. Jërëjëf ci ànd bi.